Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci stade bi nga xam ne moom lañ doon ubbi fii ci Mbacké ci dimanche bi ñu génn, tolloo woon ak la 28 janvier 2024. Te stade la boo xamante ni état bi yaakaar naa moo ko fi liggéey, waaye Gallo Ba mi nga xam ne mooy maire bi moo nekkoon ki ko doon coordonné. Ñu ko doon inauguré nag ci dimanche bi. Dama cee seetlu ay sew-sew yu ndaw yoo xamante ni dëgg-dëgg damay yëg ne Gallo Ba yëgut li tax waa Mbàkke faloon ko, waa Mbàkke fal ko. Jàpp naa nag, waxoon naa ne muumaa réccu ñi koy njëkk a am ci maire yi bokk na ci Gallo Ba ak Sëñ Buub ak Ahmed Aïdara ak Babacar Diop mi nekk Kees. Ñooñu jàpp naa kuy réccu, ba ci Barthélemy Dias mi, kuy réccu rek da nga réccu maire yooyu, da nga toog di leen jooy guddi, bu bëccëgee nga taxaw di fomp say rangoñ ngir lan leen doon porteloo ci ay maire mënuñu ko. Gallo moom jàpp naa ne bu fekkoon suba la élection yi, ñu gañe ko gañe gu leer goo xamante ni gu wér la. Te loolu ñu ngi jëm ci élection 2000, muy élection yi gën a mag di élection présidentielle. Boo xoolee ni muy organisé ci stade bi rek, ci ngay xamee ne dëgg-dëgg ñoom yëgunu li leen askan wi dénk ak leen moom. Bu fekkee dañuy inauguré fii lu toll ni stade nga xam ne senes bépp ñoo ko moom, maanaam mbaatu Mbàkke gépp ñoo moom stade bi, ñu dem bu ñuy yëgle wala ñu koy inauguré, ñu jël ay son yoo xamante ni wala ñu jël ñoom waa APR ñu jàpp ne ñoo moom stade bi, jël ko ci ay nit ñoo xamante ni seen niti bopp leen jël, ñoom leen yóbbu ci stade ba, ñoom leen yëgal inauguration bi. Def nga ne lu toll ne ab stade ñu ko inauguré fii, ay député yu nekk fii ci Touba, kenn ku leen ci invité amul, yëgaloo ko kenn koo xamante ni bokkaloo moom parti, lu dul yow dong yàgg sa parti ngeen def ne yéen a moom stade bi, wala yéen la stade ba yéen a seen xaalis dong lañ ko tabaxale. Loolu jàpp naa ne lu ko gën a doon erreur kenn xamu ko. Mu defaat ci yeneen erreur, ñu ne dañ ko tuddee Iba Gueye. Iba Gueye, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Iba Gueye barki démb la dënd bi mu fiy nekk, ab stade lëmm la jël jox ko Sëñ Saaliw, ñu def ko tey ña nga ne tabax fa jumaa ngir tey ëllëg si biir lépp lu fa mën a jóge ci aw yiw, julli gun fa julli mu fekk ko foofa ca bàmmeelam, ñu ko ciy ñaanal. Nga demaat na da ngay jël ab stade di ko tudde. Lan nga jublu ci tudde ko? Koo xamante ni stade la jël joxe ko, ñu def ko kër Sëñ Tuubaa, ñu def fa jumaa, di fa jàngale alxuraan ak di fa julli waxtu juróomi ak di fa julli jumaa, nga xam ne lépp lu fa nit julleeg lu nu fa def ci ay jàng alxuraan mu fekk ko ca bàmmeelam. Nga dem naa danga koy tuddewaat stade ngir jublu ci lan? Ngir lun ca fa mu fekk ko, wala dangaa bëgg ñu fàttali ko rek? Kenn du ne aay na wala dara, waaye Ibba ci boppam dafa jëf li nekkoon fi meer jëf li. Abdou Mbàkke Mbaw ndaw mi ko wuutu jëlaat beneen stade defaat ko kër Sëñ Tuubaa, joxe ko, joxe fa xaalisam, joxe fa alalam, la fa def jiitu ci ciment ak la fa jiitu ci xaalis lépp Abdou Mbàkke Ndaw a ko def ngir ñu xeex fom yi nga xam ne day am Mbàkke ak stade yi nga xam ne dëgg-dëgg bariwul njariñ ci peuple bi, bariwul njariñ ci senes bi, rawatina bi ngeen ko jëlee kole ko ci seen bopp, wane ne yéen a ko moom te fekk ne moomu leen ko. Loolu lu ko gën a doon erreur amul. Jàpp naa ne kon stade yi nga xam ne maire yi fi nekkoon dañ koo màbb ngir di ko def ay daara ak i juma, ab te Iba Gueye nekkoon ci première, Abdou Mbacke Ndaw mi ko remplacé jëlaat beneen stade ba ñu def ko tey daara, def ko kër Sëñ Tuubaa, jàkka nekk fa, xale yi dafa jàng alxuraan, dafa jàng Ay xasida di fa xame seen diine. Yow nga tabaxaat beneen stade, amoo leneen loo koy def sax ngir di ko njukkale naa maire bi fi nekkoon bu njëkk, te maire boobu moo jëloon stade lëmm bu daan foye, mu jël ko jëf ko ci, joxe ko ngir ñu def ko daara, ngir ñu def ko kër Sëñ Tuubaa. Te yow nga jël stade ba def ko. Bi nga ko defee, au lieu nga delloo ko askan wi, nga delloo ko ne waa APR ñoo ko moom. Jàpp naa ne ku nekk nag la nga liggéey lay fay. Stade yooyu nga tabax, ah, loolu dinañ la ko fay ëllëg. Waaye Abdou Mbacke Ndaw mi jël stade dem jox ko Sëñ Tuubaa, ñu def ko kërug alxuraan, bu ëllëgee danañ ko fay. Iba Gueye mi jëloon stade dem def ko kër Sëñ Tuubaa, def ko jumaa, tey ñu ciy julli, luñ fa julli dinañ ko ko fay. Yow nag luñ foofu bar rek ñu fay la ko. Beneen erreur ba ci gën a tee nekkati mooy ñu jël ko bi ñu koy inauguré, Amadou Ba ñëw di ko inauguré, dikk fa, daanaka da ngay wane ne kenn nekku fa. Stade la boo xamante ni président Macky Sall ba mu yëgee ne pare na, jàppoon ne pare na, xaaj sax page ba def ko. Lii day wane rek ñoom seen bopp lañ fi nekkal, mais nekkaluñ fi askan wi. Seen bopp, seeni ñooñ lañ fi nekkal, waaye nekkaluñ fi askan wi. Lii nag lu yomb saafara la. Élection yi mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, élection yi mi ngi ñëw. Jàpp naa la gënoon a doon comme frère te Abdou Mbacke, Cheikh Abdou Bara Dolly waxoon ko ne ko waa Touba ak Mbacke kenn gërëmu la, kenn kontaanut ci yow, rawatina ñun ñii di député. Loolu dafa mel ni moo nekkaat, moo feeñaat rek. Jàpp naa ne ku jàpp ne Galaba mën na laa gañeel fii ci Mbacke, di nga naan ndox mu wex xorom de. Dégg naa ñu ne ña nga doon inauguré waale forage buñ fa def ngir ndox mu neex, Mbàkke am ndox mu neex. Waaw, Mbàkke lantal, Mbàkke am ndox mu neex, Touba moom ñàkk ndox mu neex. Waxuma la ndox mu neex, waaye mu naqari sax mënu fi am, mu naqari sax mënta mat. Te loolu lépp Amadou Ba xam na ko, nekk fi premier ministre ñaari yoon, ñëwaat fi ne day inauguré, xelam nekkut ci Touba. Li nekk ci Touba ci peuple kenn xamul nu mu toll. Mënunoo fexe ba am ndox, mënunoo fexe ba kii ñuy jël ay xaalis ci kii. Loolu nag leen ko nit ñi di xaare mooy le 25 février. Le 25 février moom loolu soreetul. Bis la boo xamante ni bis ju fas gàcce la, ni ko soxna Mimi Touré di waxe. Bis boobu bu ko kenn fàtte. Bis la boo xamante ni Ousmane Sonko nee na ci la sunu indépendance di tàmbali. Bis la boo xamante ni ci la ñuy dagg jéng yi. Dagg jéng moom yomb na. Tàggoog lii fi nekk moom, tàggoog moom effort bu nekk la nit war a def ngir mu jóge fi. Lu waay man ci effort, lu waay am ci force na ko yenn lii. 2024, le 25 février 2024, ñu tàggoog mbir mi, tàggoog ñoom rek. Ñoom ñoo xam lu ñuy def. Ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.